Al mubaaraka wadi wuñ barkeel, mutaayinun aji ràññiku la, xalaa kulli man ci képp koo xam ne raa gis na man koo xam ne yaquzuhu dana ko jëlee xanhu ci moom, ay yaquzuhu mu jële ko ci moom. Soo ama yemoo la kaana moo xam nekk na indawoo fa moom wirdu wird xablahoo ci ak jëkkam am laa wala déet. Li annahu ngir naka moom shurita sarteef na fii ci moom taxal lu mu ma xam lu la nga xam ne yajibu dana war xalaa kulli mukallafin ci mépp mukallaf minal furuudi ca farata ya al ayniyati ko jóg jëmm al ayniyati. Wa haadihi al maziyatu bi la ngëneel lam ara mësuma gis man kenn koo xam ne ishtarataha sart na ko minal a'immati ci kilifa ya fi i'ta ay awraadihim ci joxe seen wird. Wa kafa doy na bihaa ci moom masiyatan ci ngëneel. Wa xayri dalika ak lu dul loolee mina shuruti ci sart ya allati ya nga xam ne toosil danañu àggale al murida taalibe ba ila ridwanillahi jëm ci ngërëmul Yàlla tabaraka wa taala, ka tarkil kabairi niki bàyyi bakkaar yu mag ya, wa tawbati ak tuub, wa mulazamati salaati ak taqoo julli fil jamaahati ci mbooloo, wa ahli taaxatillahi ak ñuñ topp Yàlla taala. Mu ne na la wóor ne wird yi daal ku gis ko la ko mën a jox war ngaa taxaw ci mu jox la ko, nga daal di koy jëfe, moo xam yoroon nga wenn wird, moo xam yoroo woon wenn wird. Ndax ni ko sëñ bi waxe woon, ku fekkoon nga wer wenn te nga mën leen a boole, kon leer la ci kaw leer. Ku yorutoon wenn nag mbaa mënoo koo booleeg wa nga yor, kon nga jël ko moom rek. Ndax mu ne liñ ci sart ne ku ko yore faaw rek farata la ci yow, du mën a ñàkk daal nga xam lépp loo mënta ñàkk xam ci sa mbirum diine. Sart boobu dafa rëy rëy ba nga xamee ne mësta gis kenn ci kilifa yi koo xam ne boole nga ko ci sa sarti wird, ak sax yeneen sart yi nga xam ne ku sàmmoonteeg ñoom daal di àgg ci Yàlla incha Allah, àgg ci ngërëmam, ndax bàyyi mboolem bàkkaar yu mag yi te saxoo tuub bàkkaar yu ndaw yi, ak saxoo jullee ci mbooloo, ak saxoo ànd ak gaa yu baax yi sax ci topp Yàlla. Sart yi moom nee na ku ko taqoo rek daal di am ngërëmul Yàlla li nga xam ne moo tax kenn ku ne war a jóg. Moo tax nag kon nee na wird bi ku ne daal war naa jéem am ko, jël ko te fonk ko. Wa daalika loolee boo ko gisee faidatuhu njëriñam mooy an na man naka ka nga xam ne axasahu jël na ko, laa budda mënta ñàkk laxoo ñeel ko min fi'li haadihi shuruti ci jëf yi lay sart. Wa illaa bu dul loolu lam yantafi du jariñu bihi ci moom, li annahu ngir naka moom laa yasixu du wér duunahaa ci lul ñoom, li maa ngir li nga xam ne huwa moom maaloom lu ñu xam la min anna sharta ci naka sart ba laa yujadu defu ko am mbaa defu ko fekk dunal mashruti ci lu lañu sart. Wa man waazaba ku taqoo ala haadihi shuruti ci yëlee sart al madkurati ya diñu tudd maxa dikrillahi ànd ak tudd Yàlla allazi tudd ga nga xam ne tadammanahu làmboo na ko haadal wird wi la wird al mubaarak wa di wuñ barkeel, wa asmaahi ak turam yi alxusna ya di way rafet, wa ayaati kitaabihi ak laayay téeréem ba alxasiisi ba aji tedd, wa qiyaami leyli ak taxaw guddi bihaa ci ñoom, wa salaati ak julli ala nabihi ci yonanteem bi alayhi salaatu wasalaam, la budda mënta ñàkk min wusulihi ci àggam nga ilallahi jëm ci Yàlla tabaraka wa taala xalal xaalati ca mbir ma mbaa ca anam nga mbaa ca melowa al maradu yetti wa di wuñ gërëm. Dafa bind nag bilaa tara yubin ci lu benn sikki sàkk kon lay doon, bu doon nag bilaa tara yusin bu dee ñett tomb muy ci lu dul ak yeex. Jaxal naa Yàlla nu def allahu Yàlla minal mutaxaafisina nu bokk ci way tonte ña, bokk ci way sàmmoonte ña àll ci wird wi, alqaa'imiina ña di way taxaw bi idaamatihi ci ak saxalam, Ana al-layli ci waxtu yu guddi wa atrafa nahaari ak cati bëccëg.
Moom mi taalif bi mu ne sart bi sëñ bi wax ci wird wi ci ku ko jël faaw rek nga jàng ba xam la nga war a xam ci sa mbiri diine, te mu ne mës sa gis kenn ku sart sart bu demee noonu ci mboolem borom wird yi, te mun looloo tax nga war a fexe ba jël wird wi. Mu ne nag ku jël wird wi kat sart yooyu sëñ bi wax faaw nga sàmmonteeg ñoom mbaa doo jariñu ci wird wi, ndax buñ nee nangam ab sart la ci nangam, boo sàmmonte wut ak sart ba doo am loolee ñu wax. Mu ne moom nag ci ni mu gisee wird wi li mu ëmb ci turu Yàlla ak ay laay alxuraan ak liñ ci wax ci di jàng alxuraan boole ko julli, wird wi demee daal ak sart yiñ ci wax moom tax na moom nee na mu jàpp ne ku jël wird wi te sàmmoonteeg sart yi faaw faaw mënta ñàkk nga daldi àgg ci Yàlla ci na mu gën a rafete ci lu dul genn yeex.
Mu ñaan nag Yàlla boole nu ci ñiy sàmmoonteeg wird wi, taxaw ci nañ ci war a taxawee, di ko def moom wird wi ci waxtu wa nga xam ne moom lañ digle ku ko ca def. Dafa mel ne nag koo xam ne sart yi daa diis ci moom itam, bu mu tax mu ne ndegam kii nee na ku deful sart yi doo am liñ ci dige kat, man duma ci jéem a dugg. Déedéet, doonte mënul ci sart yi benn benn itam, na jéem rek def lam ca man, na jéem rek def wird wi ci boppam. Sart yi lu mu ca man baax na, lu mu ca mënul baax na, xëy na lam ca mënut dana wëlbatiku man ko ci mbaaxu Yàlla ak barkeb sëriñ bi.